7 waxtu toftal 30 simili, dal leen ak jàmm ci xibaaru marax yi. Dina bokk ci li ñuy waxtaane tey tolluwaayu mbas mi fii ci suñu réew. Jëwriñ bi ñu dénk lépp lu aju ci wàllu santé wala wërgu-yaram fii ci réew mi yëkkati na ay kàddu nag, addu ci tolluwaay bi ak matuwaay yi nga xam ne nguuru Sénégal jël na ko ngir fexe ba dàkkal li nga xamante ne rek mooy mbas moomee. Jamono jooje nag ñu ngi ragal ne sax soo moyul dina laal lenn ci yëngu-yëngu ñi ngi fent, maanaam artistes yi. Ñu desandi ci mbiru coronavirus ak tolluwaayu njàng mi. Dinañ wax tamit ci li nga xamante ne mooy woote bi COSYDEP di woo jàngalekat yi, rawatina ñi nga xam ne mooy waajur yi, ku ci nekk nga def kem kàttan ngir lépp lu laale protocole sanitaire ak mesure yi nga xamante ne moom la ñuy jël ngir mën a moytandiku li nga xam ne mooy feebar bi, ñu mën ci taxaw ni mu waree. Dinañ wax tamit ci li nga xamante ne ñàkk nañ ci seen bakkan, ñetti nit la ci 115 yoo xam ne rek yokku nañ ci lim bi. Dinañ wax ci cadeau yi ñu daan amal at bu nekk. Atum ren ji nag ñu ne commerçant yi daanaka jamono ji moom affaire yi doxagul. Leneen li ci yokku kay mooy coow li juddu gannaaw robot wala sax jouet yi nga xamante dañu jàpp ne rek dafa amee alcool, ba tax rek waajur yi ku ci nekk jóg na rek di sàkku ci kilifa yi ñu leeral bi ni mbir. Dinañ wax tamit ci tolluwaay li nga xamante ne rek mooy secteur extractif, maanaam meññeef yi bàyyeekoo ci biir suuf si, bokk na ci or yeeg yi ni mel. Ñu ne nag atum ren ji waaye ITIE amal nañu seen rapport bi ñuy jëbale at bu nekk. Ñu ne lu toll ci 161 milliards ci suñu xaalis mooy li nga xam ne rek moo bàyyeekoo ci boobu le secteur atum 2019 jàpp 2020. Ñu koy rafetlu bu baax a baax. Ñu ne nag dana jëf kem kàttan ngir lépp lu ci bàyyeekoo gën a leer ci gëttu askan wi. Mbokk yi, li mooy ponk yi gën a fës, boo leen taxeerloo ñu yaatal. Mbokk yi, asalaamaaleykum, dal leen a jàmm ci xibaaru marax yi. Niñ ko waxee woon ci ponk yi, jëwriñ bi ñu dénk lépp lu aju ci wàllu wërgu-yaram di Abdoulaye Diouf Sarr ñëwaat na ci jéego yi nga xam ne nguuru Sénégal jël na ko ngir lépp lu aju ci mbas moomee ñu dakkal ko ni mu waree. Ci loolu sax xam na ñuy njort ne rek li nga xamante ne mooy tolluwaayu mbas moom jéggi na dayo ba mooy moom moyul dina am ci lenn lu mu laale ci yëngu-yëngu fentekat yi di artistes yi. Dañuy teewlu reportage bi ci Mamadou Fall def àndoon ceeg Thierno Laurent Mendy.
Tijjite CTI yi doon loo xam te ne lu jàmp la jamono ji, ndax yokk waay gi ñu nemmeeku ci wàllu mbas mi, te nag président de la République joxe ndigal ñi tijji loolee ngir rek mën a jàmmarloo coronavirus. Jëwriñ ñu dénk wàllu wér-gu-yaram nee na loolee dañ koy def.
Lu moom Sénégal yëpp moo ko seetlu mooy lu ñuy wax deuxième vague, parce que nag bu ñu gisee cas yi di yokk te yokk bi nekk yokk boo xamee ne ay jéego yu mag lay doon, lu ñu war a taxaw mooy ne am na loo xam lu bees lu xew ci pandémie bi. Ñu jog nag taxaw. Taxawaay bi nag dafa nekk ci ay fànn yu bëri. Ci wàllu laboratoire amul problème, parce que lu test bëri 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 mën nañ ko def fi mu nekk nii. Ci wàllu prise en charge hôpitaux itam jëlaat nañ CT yëpp presque ubbi leen pour que ñu mën a jël sénégalais yi xamante ne dañoo nekk ay cas symptomatiques, ñu war leen jël ci hôpitaux yi.
Abdoulaye Diouf Sarr ngi dànkaafu yëgle itam ni Sénégal jamono ji dana dugg ci gut bu fekkee ne dañoo dem ba waa kër docteur attanatuñu mbir mi.
Te foofu nag damay taxaw pour lancer un appel sénégalais yi, mooy respect mesure barrière ak lu ñu mën a góorgóorlu ci prise en charge ci hôpitaux yi pour que ñu jël maladie bu maladie yi bëree lool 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 lool, nar nañu am problème.
Bu weesoo doléance su artistes yi, jëwriñ ji yokk ci ni sénégalais yépp ñoo war a ànd respecté lii di mesure barrières yi.
Xam nga, man sama message dafa nekk message boo xamante ne ci sénégalais yépp la jëm, du message catégoriel, parce que artistes yi ñu ngi fi, sportif yi ñu ngi fi, keneen a ngi fi, keneen a ngi fi. Nu ñu xool naka la ñuy fexe au plan national ñu respecté bu baax a baax mesure barrières yi.
Jëwriñ ji ñu dénk wàllu wér-gu-yaram di Abdoulaye Diouf Sarr da doon jiite ab réunion ci comité interne suivi bu plan national ci wàllu développement sanitaire ak social ci atum 2019 jëm 2028. Ndaje moomee rek di leen may rek ñu gis li nga xam te ni moo dox ci diggante wàllu sanitaire, limitation perturbation socio-économique ak wàllu àq ak yelleef.
Mamadou Fall, ci jamono ji ñuy wax ubbite CTE, maanaam centre yi nga xam ne foofee la ñuy taxaw ñuy amee doomu jàngoro ji. Jamono jooje nag seetlu bi mooy bëri na l'école yu nekk Sénégal yu amee jafe-jafe banc ak li ni mel, ba tax na li ñuy duppee Distanciation sociale wala physique sax, distanciation physique, maanaam bañ a jegewantoo, dina metti ba tax na rek waa COSYDEP ñu ngi sàkku ci kilifa yi ñu yokk jéego yi ngir li nga xam ne moo aju ci wàllu protocole sanitaire bi ñu mën ko saxoo. Cheikh Mbow, ñu teewlu ay kàddoom ci micro Younous Diatta, Ibrahima Kane.
Dafa am 4 millions gu xale yoo xam ne ñoom ñëpp ñëwaat nañ ci l'école bi. Mu nekk lim bu takku. Boo xoolee ni Sénégal 16 millions xale la am, bu ci ñeent yi ñëwee mooy boo ko xaajoon ñeenti xaaj, benn xaaj baa nga ci l'école bi. Loolu nag boo ko amee ngay kilifa di autorité, day tax nga am beneen taxawaay nag ci naka ngay gunge l'école yi, ndax mën ngaa jàpp ni l'école yi kat mbir mi mën na faa jaaree law, waaye it l'école yi mën nañu sax nekkit espace boo xam ni fa ngay jàkkaarloog loolu ñu tuddee cas communautaire. Beneen bi génn mooy ci biir dellu si l'école bi dafa feeñal ni suñuy table banc ak suñuy jàngalekat manqué na, te buñ nee mbas mooy waruñoo toog di jaxasoo, dañoo war di am benn sorewantoo bu war a am, te sorewantoo boobu su nekkee table banc yi manqué na, jàngalekat yi manqué na, dafay nekk lu mënta nekk.
Desandeek mbiru coronavirus ak tolluwaay bi fii ci réew mi, ñu ne nag bésub tey ji am na 115 nit yu yokku ci lim bi. Ci jamono jooje nag am na ñetti doomu aadama yu ci ñàkk seeni bakkan. Ñu ne nag jotoon nañu amal lu toll ci junniy test 544. Ci loole nag gis nañ ne kaay moom mu ngi wéy du yokk, ndax lu waaju ci wàllu transmission communautaire ñu ngi koy xayma ci 63 nit. Ci ñu war bay dellu seen kër nag, ñu lim bi mu ngi toll ci 35 doomu aadama. Ñu ne jamono ji ñu wax ak yéen nag 26 nit ñoo amee ay jafe-jafe, maanaam ay cas grave. Ñu dem ba ca diwaanu Linguère, wax tamit tolluwaayu mbas mi foofee nag. Ñu ne Daara jamono ji nag am nañ 6 cas contact wala cas yoo xamante ne rek amee nañu doomu jàngoro ji, ba tax rek ñu ber leen. Kilifa yi nag ñu ngi def kem kattan ngir dakkal propagation, maanaam fexe bay feebar bi du gën a law ci diwaan bi. Mamadou Moustapha Ndiaye moo ñu fa toogal, àndoon cekk Oumar Ka.
Gannaaw bi ñu nemmeekoo deuxième vague coronavirus ci biir Sénégal, Daara Jolof jot na ci wàllam. Am na 6 yu am doomu jàngoro bi, am ci ñoo xam ne sax dañuy liggéey ca mairie bi, ban waral ñu tëj ko. Ki ko xamle di njiitul district sanitaire bu Daara.
Au niveau du district sanitaire de Daara bi nga xam ni ci une semaine enregistré na six cas de coronavirus. Et pour rappel, district sanitaire de Daara fait partie quand même ci district yi nga xam ni ba mbas bi commencé ba léegi mosul am cas de coronavirus. Et malgré aussi les mesures yi nga xam ne teg nañ ko, donc en une semaine su fekkee Daara enregistré na six cas de coronavirus, et ci six cas yooyu trois cas sont des cas communautaires, ça veut dire que mbas maa ngi fi.
Ngir jëlee fi doomu jàngoro bi moo tax kilifa yi amal benn CDD fële ca Linguère, ànd ceeg ñi yor wàllu kaarange gi ak wàllu dem beeg dikk bi.
Waaw, effectivement tey dañoo def réunion comité bi nga xam ne moom la ñu taxawal ngir xeex mbas mi fii ci département Linguère. Li ko waral nag bokk na ci cas yi nga xam ne am nañ ko ci commune de Daara ci fan yi ñu génn, muy lim bu xaw a takku, di firndeel ne jàngoro ji mu ngi ci biir commune bi. Te ku xam taxawaay bi commune Daara am ci département bi, bu fa feebar bi feeñee rek day firnde ne feebar mu ngi ci biir département bi. Kon loolu moo waraloon ñu woowaat nit ñi, gën leen a ñaax ñu gën a farlu ngir ni ñu defoon ci vague bu njëkk bi ba génn ci, ñu fexe jaaraat foofu ba génn ci.
Kii di maire bu Thiamène Pass di Moussa Ndiaye di ñaax ay ñoñam ngir ñu def ko wenn say ngir xeex doomu jàngoro bi.
Li ñu jàpp mooy département bi yëpp ñoo ci war a dugal seen loxo. Donc foo waay mën a taxawee rek, surtout collectivité locale yëpp, kenn bañ a wax na tey kat dafa am ku ñu joxoñ ko waruma ci dugal sama loxo. Déedéet, lépp loo xam ne ñun mën nañ ko rek dañ ko war a boole. Waaye bu fekkente ne ku nekk dafay nekk ci sa roq aussi di am looy jéem, damay jàpp na combat bi pour ñu gagner ko dafay xaw a jafe.
Ñu desandeek mbiru mbas mi ak jafe-jafe yi ñu jural askan wi, rawatina fentkat yi, artistes yi nag, ñi nga xam ne ñooy musicien, nee nañ secteur boobu daanaka boo ko doon xayma toll na ci 10 milliards ak ci lu tegal ak ci suñu xaalis. Ba tax na rek ñenn ci ñoom ñu ngi sàkku ci kilifa yi ñu xoolaat mesures yi ñu lal, bu ko defee ñu mën a delluwaat ci seen liggéey. Awadi ak Dugeti bu PBS yëkkati nañ ci ay kàddu, jënk ko Coro Mbaar Ndiaye ca caméra ba Jaafara ba.
Ndogal gi tukkee ci gouverneur bu Dakar tere lépp lu jëm ci wàllu ndaje ci salle yi ñu mën a amale spectacle neexul dara ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa PBS. Awadi ak Duggy boole sax ci mbir mi ñi nga xam ni ñooy yëngu ci wàllu tàggat yaram, ñoom sax wax ni yëf yi dafa am kumbaam ndey ak kumbaamul ndey.
Ñu ngi dugg ci fukkeelu weer bi, Nga xamante ni liggéeyuñu. Donc ñu liggéeyuñu, nan la ñuy yokkee corona? Affaire bi fan la jóge? Ñun 10 mois liggéeyuñu, affaire bi yokk, ñu ne non, gars yi waruñu kii parce que day yokk corona. Wala fii nit ñi di daje, di lekk, di naan, di waxtaan kii ni foofu tamit musique war fa am. Musique day yokk corona. Stigmatisation, lu ñuy wax stigmatisation, dañoo collé loo xamante ne loolu amul.
Li ñu ñàkk bi mbas mi duggee ci Sénégal ak léegi, ñoom ñiy yëngu ci wàllu aada ak cosaan jàpp ne ay milliards yu bari la.
Kooku ay milliards la, wax fa dëgg Yàlla soxna si, kooku ay milliards la. Xam nga ni ci fii ñu bëri dañoo jàpp culture loo xamante ne pour foo la, ay caaxaan rek la. Xamuñu ne culture dafay développer, secteur bu mag la. Tey jii liggéey la boo xamante ne liñ si am si emploi kenn xamul nu muy day, kenn xamul nu mu day, muy réalisateur yi, muy producteurs yi, muy, mais c'est énorme. Ñu bëgg a rey loolu.
Ndaje gi doxoon ci seen diggante ak jëwriñ gi ñu dénk wàllu biir réew mi daanaka jurul dara. Ñoom sax toogaay ñaxtu bi ñu waroon a amal ci alxames gi, ñu daal di ko bëtal ba 23 ci weeru décembre.
Ñun dañoo mës a woote civisme, maanaam nañu jox cër institution, jox cër waa réew mi. Dañuy yàgg xeexal askan wi, mais nag ku dee dootul xeex. Nga woo ñëpp ñu ñëw te du ñun rek. Xam nga gars yi chaque fois dañuy gis ñiy way rek, mais ñiy way dafa bëri ñu nekk seen ginnaaw. Ñooñu ñëpp tey jii nii, tey gis nañ ay guitariste yuy jaay seen guitare pour mën a fay dépense. Am si ñoo xamante ne génne nañ leen ndax mëntuñu fay location.
Ñoom ñi yëngu ci wàllu aada ak cosaan di sàkku rek ci kilifa yi ñu xoolaat yi le dogal. Ñoom sax wax ni li leen war ci wàllu liggéey ak dund ci anam bi mu waree, dara rek warul tax ñu xañ leen ko.
Coro Mbar Ndiaye, ñu wax ci fin d'année bi nga xam ne rek jamono joojeen lañ doon jox xale yi ay cadeau. Jamono ji nag coow juddu ci ndax cadeau yi nga xamante ne dañu jort ne da ci am benn liquide bu xaw a jege alcool bu ci am, ba tax na coow li bëri ci réew mi. Ñenn ñi suñuy ndaw yi tasel rek nee nañ fa waajur yi gën a taxaw, bu ko defee ñu xool seen njaboot bu baax a baax, bu ko defee li ni mel du leen mën a jural ay jafe-jafe. Cheikh Diop ci liggéey bi àndoon ceek Amadou Ba.
Jamonoy Noël, powkaay yi nga xam ne rek moom mooy nekk ci marché bi day gën di bari fii ci boulevard bu Centenaire. Mbirum commerçant bi nga xam ne rek da doon jaay ay powkaay yoo xamante ni daal nañ ci rax yenn ci ay produits alcoolisés, mu mel ni ñëpp a ngi ci addu, ba tax itam askan wi di ñaaru baax a baax lu ni mel.
Ah, dégg naa ñu koy wax quoi, dégg naa ñu koy wax. Franchement man xaw ma nan la demee quoi, te mënuma comprendre aussi jouet yi nan la mën a def ba am alcool quoi. Mais loolu moom c'est dangereux. Xaw ma moo ko tey, xaw ma teyu ko, mais du loo xamante ne nii kii na, parce que xale ak alcool moom, loolu moom c'est dangereux.
Sàngara moom dafa baaxul ci fenn. Jouet bu am sàngara moo yéesati, parce que loolu moom mooy naxaate, te nax doomi jàmbur rel nga ko bàkkaar. Xale boo yar sa kër ba mu baax, nga yónni ko ca école ba ñu am keneen saay-saay bu fa def ay mbiram di ko ko jox, booba yaa ngi def caay-caay, yaa ngi tricher. Loolu moom dara baaxu ci.
Bëri na ci ay produits yoo xamante ni ñu ngi ci marché bi, ba tax itam saytug waajur yi ba ci sax ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk réew bu Sénégal, lu war la ngir rek ñu gën ci xippi seeni ay gët.
Responsabilité parents yi mooy négligence rek. Doom da nga koy seetlu à tout moment, lu soppiku ci moom rek di nga ko xam. Bu ko defee nga yoot ko ndànk, fexe ba découvrir li muy def. Boo dellu see réprimander ko, su lankee nga boole ko kilifa gu ko mën a réprimander.
Naa ci bàyyi xel parce que ñun aussi dañu am ay clients yoo xam ne dañu fidèle ci ñun quoi. Dañu ñëw souvent, lu ñu soxla ñun ñoo leen koy jaay. Donc bëgguñ leen di jaay loo xam ne dañ leen lor quoi, dañ leen di lor waaw.
Waaw, xanaa dañuy ñaan état bi rek mu dimbali ñu gën a veiller ci sécurité wu jouets yi nga xam ne ñu ngi koy dugal ci dëkk bi. Waaw, wax dëgg Yàlla, ñun ay waajur lañu tey, kenn mënut a toog tam di seetaan say doom ni bañ leen jëndal ay jouets. Mais tam état bi moom, ñoom nga xam ñoom ñoo yor suñu couverture, ñoo yor suñu kaaraange, nañu dimbali di veiller bu baax ci jouets yi nga xam ñu ngi koy dugal ci dëkk bi.
Commerçant bi nga xam ne moom moo doon jaay mbir mu ni mel, jamono yi nag yoon daal dina koy teg loxo fileek ñuy xaar ndax dañ koy defeere ca parquet. Waaye lu mooy loolee itam, ñi nga xam ne ñoom ñoo di internautes yi, ñoom ñoo daal di yëgle mbir mu nuy mel jaarale ko ci xarala yu yees yi. Mu doon ab taxaw seetlu boo xamante ni rek askan wi ñu ngi sàkku rek ñu gën a saytu li ñuy dugal ci mim réew.
Cheikh Diop, ñu wax ci leneen, rawatina lu aju ci meññeef yi bàyyeekoo ci biir suuf si, ñu naan ko secteur extractif, maanaam or ak li ni mel. Ñu ne nag atum ren ji ñu ngi xayma li ci bàyyeekoo ci wàllu koppar 161 milliards ci suñu xaalis, boo ko boolee atum 2019 jàpp 2020. Ñu ne nag loolee lu ñuy rafetlu la. Ñoom tamit dinañ def kem kàttan ngir lépp loo xam ne dafay aju ci transparence, maanaam leeral loolee, dinañ ci taxawal. Waa ITIE ñu taxawee ni ni mel. Maymuna Njaay ak Jaafara Ba teewoon nañ seen ndaje tey ji.
ITIE xëy fësal rapport bi nga xam ni daf ko amal ci atum 2019 jëmale ko ci secteur bi. Bile yoon nag mooy juróom-ñaareel bi boo xam ni ñi ngi koy def. Li ci tukkee nag 161 ci milliards yu dugg ci boobule secteur.
Ne ren 161 milliards def nañ ko ci li nga xam ni jóge na ci secteur boobu. Gis nañu itam ne wax dëgg Yàlla am na xaalis boo xam ni am na décret sax boo xam ne Sénégal am na ko, mooy contenu local, mooy naka la askan wi, naka la nit ñi nga xam ne ñu ngi liggéey fii ci Sénégal mën a am itam ci xaalis boobu ñuy wax, ci xaalis boo xam ni dafay jóge ci entreprise yi di dem ci ñi nga xam ne ñoo leen di liggéeyal.
Ngir ñu yokk jéego yi, nee nañu laaj na nag ñi nga xam ni ñoo fare ci biir réew mi te ci yëngatu, ñu gën leen dooleel seen taxawaay.
Soo jëlee ñeent, benn benn bi day dem ci ñi nga xam ni Sénégal lañ bokk, Sénégal lañ nekk, mooy ñi nga xam ni ay Sénégalais lañu. Waaye comme secteur bi dafa nekk secteur bu xaw a métti, di laaj ay technologie yu bari, côté boobu itam ñu ngi ñaay gouvernement bi ak secteur privé ñu gën a góorgóorlu pour ay Sénégalais yu ëpp loolu mën a am ci nekk ay fournisseur ci entreprise yi.
Comité national bi fare ci ITIE bu sañoon nag atum 2021 buñ ci ñëwee lépp dina soppeeku, ndax kat dañoo jàpp ne secteur bi lu jege 8000 doomu aadama ñi ngi ci yëngatu. Bëgg nañu nag réewu Sénégal gën cee gis boppam.
Maymuna Njaay, ci jamono jooje nag am nay doomu réew mi bokk ci benn kuréel bu ñuy duppee Publiez ce que vous payez, maanaam fexe ba lépp leer lu aju ci wàllu meññeef boobu mu aju ci wàllu gaz ak li ni mel, ressources gazières yi. Ñoom nag amal nañ seen ndaje. Ni ñu sàkku ci kilifa rek mooy ñu def kem kàttan ngir li ciy bàyyeeku tamit ñii di collectivité locale yi mën ci gis seen bopp, bu ko defee seen nekkin gën a mucc ayib. Ousseynou Diop, Habib Seck ci diwaanu Ndar Géej.
Ay acteurs de développement, élus locaux, conseil de quartier, association de pêcheurs, mouvement yoo xamante ni ay jigéen ñoo ci bokk, Forum civil ak coalition Publiez ce que vous payez, ñoom nag ñu fas yéene taxawal cadre de concertation boo xamante ni day saytu lépp lu jëm ci wàllu gaz bu jógee ci waaxu Ndar yi.
Te ñu xam ni lu mënti am waxtaan lay mujje. Ñu ni kon du ñu jéem a dajale ñëpp pour def benn cadre boo xam lu mënti am dañ koy waxtaanee, parce que nag am na ko wax ci kii bi, intérêt yi bokkul. Ala kulli alin dina am ay jafe-jafe, mais bu Yàlla defee ñu mën a daje fenn foo xam foofu lañ koy waxtaanee, mais dañuy sant Yàlla.
Ñoom ñi nga xamante ni nag ñoo booloo ci diwaanu Ndar géej, nee nañu li ñu bëgg mooy défendre intérêt Ndar ci lu jëm ci wàllu gaz bi, ngir lañ cey génnee mu mën ko jariñ.
Il faut ñun ñu lëkkaloo pour mën a défendre intérêt Ndar, xam ni nag ñun ko séqal du ñu tuuti. Donc am na duñ dugg ci détail, mais am na yoo xam ni à la limite mooy tuuti bët. Donc li ñu intéressé mooy cadre bu ñu fa toogee lu mënti am ñu waxtaanee ko ci, mais nag défendre intérêt Ndar ba Ndar gis boppam.
Ki fi teewaloon nag meeru Ndar ci ndaje bu ni mel jàpp ni collectivité locale yi nekk ci diwaan bi dañu war a gën a lëkkaloo ngir gën a mën a gis seen bopp ci liggéey bu ni mel.
Sous l'impulsion du président Macky Sall. Et changement boobu ñu ci def dafay tax tey askan wi mën a jëriñoo bu baax ci exploitation yooyu. Loolu tam day tax tey plateforme bi mën a junj élus yi fi nekk, maanaam collectivité yi fi nekk, muy département bi, muy mairie bi, pour ñu xool nan lañ mën a fexe ba maanaam l'exploitation gaz boobu ñun ñu bokk ci.
Cadre de concertation bi nag, mbooloo mu bari nag daal ci bokk. Li ñu bëgg nag léegi mooy lu jëm ci wàllu gaz bi ñu war a exploité ci diwaanu Ndar géej, doomu Ndar yi gis seen bopp. Ñoom nag ñu jàpp ni loolee mën na ne, ndaxte liñ ci war a génne si gaz bare na lool.
Ousseynou Diop, bu ñu jógee Ndar Géej te ñu ñëw ba ca Notto Gouye Diama nekk ci département bu Tivaouane. Foofee nag lu métti moo dal ci ñi nga xam ne ñooy sàmmkat yi, ndax ñu bëri ci ñoom ñoo ñàkk seen jur. Li ko waral nag, dañu njort ne loolee dañuy jëfandikoo ay sachet plastique, ba tax ñuy sàkku ci kilifa yi ñu taxaw leen, su ko defee li ni mel moom bañ a amati ca diwaan ba. Cheikh Anta Diop àndoon na fa ak Seylatir.
Tulaaba di ab dëkk bu nekk ci Notto Gouye Diama, ruqe lool, sori ci biir àll bi, jege it géej gi. Ñi fi dëkk ñëpp daanaka ay baykat lañ ak ay sàmmkat. Nee nañ dañoo xëy rek gis ay toni mbalit, ay mbuusu plastique ñu sotti ko bërëb yi nga xamante ne fa la ñuy sàmme seen nag yi, te daanaka nag yu bëri wàññeeku nañ ci.
Wopp 500 mètres ñu sotti ko ay jëli mbalit, defe rafetul, jekkul, ndax nun amuñu lu dul càmm gi, te ba jëlu mbalit yi ñoo raw poson. Daaw jéeg pikiir nañu 500 nag. Nay amuñu fenn fu ñu jëm, àll foo jëm jeex na.
Mbuusi perméable ak ay mbootok ay kuusi kaleek lépp mu ngi fi ñu jóor. Suñ jur gi da ko lekk. Soow mi bu ñu ko rattee ñu dem jaayi ko nooto wala feneen, ñu ku ko lekk di nga am problème.
Avant mbalit bi sax fi mu dagg bëgg koo jaay suñuy tool, boo gisee suñu xale yi duggul biir, dugguñu géej dem Italie, tulaa tax. Jaay nanu may, nanu bàyyi suñu tool yi.
Chef de village bu Toulaba moom yokk si ne maire bi di Mëgey Ndiaye mi ngi natt nag suuf si ba dugg nag fi nga xamante ne moom mooy Toulaba.
Lépp natt na ko, mbokki dem la ko natt, ay koosem ñoo fi ñëw, fii lañ la fekk mbokki dem ñu koy natt. Wax ñun faale wuñu, Maguette dana faalewul.
Maire Notto Gouye Diama di ci indi tontu.
Dafa am lotissement boo xam ne 2007 la, fa lañ ko fekk ñu suspendre ko. Ñoom ña fa dëkk nag ñoo ko commencé di ko jaay. Zone de restauration, maire amu ci droit sax pour délibérer fa. Mbalit mi ñuy wax, ministère de l'environnement moo defoon benn programme coup de poing région de Thiès. Bi mu dikkee tamit, ñun zone des Niayes amuñu benn dépotoir d'ordure. Ñun nañ ko def foofu provisoirement le temps que ñu def fa centre de triage.
Askan wi yeewoo fii ci diggante Toulaba jàpp Kër Njaw di sàkku nag ci nguur gi muy yabal fi sous préfet ak préfet bu Tivaouane ngir ñu nemmeeku si mbir mi.
Cheikh Anta Diop, ñu jeexale ak mbiru ki nga xamante ne mooy Mamadou Dia mu amoon ci atum 1962. Loolu nag am na lu ci yees, ndax nee nañ ñooñu jàppoon na rek seen loxo dafa laale woon ci coup d'état, dara amu ci. Leneen luñ ci yokk rek moom, nee nañ bokk na ci li nga xamante ne ci taarixu politique Sénégal lu ci am solo la. Bëri na te ñu ñuy jëfe tey ci foofee la bàyyi ko, du ñàkk ñu gën ko yaatal ci suñu xibaaru français yi ak Chérif Diop. Aram, dama lay delloo la ngay ak sa invité, ngeen doxal bi ci kanam.